Non à la violence. Te loolu mi ngi bëgg a yàq làmb.
Dëgg la.
Te kilifa jël nañ si ay matukaay yu mat sëkk.
Dëgg la.
Kon tey bu nu gisee ndax su dul noonu daan tëj làmb ji.
Dëgg la.
Kon nag supporter dañu xam loolu te dem sol lu rafet, xeeñ lu neex, dem stade si ba seen mbër. Que le maire gagne. Guédiawaye ak Parcelles, pourquoi Guédiawaye Parcelles di dem Guédiawaye di leen kar? Amul, amul loolu sax, amul du yoon.
Amul sens.
Loolu maanaam Balla Gaye ak Modou Lo bëriwul, même bu ñuy bëree sax amuñu amul sens ci loolu.
Dëgg la.
Mooy ñoon bàyyi waa Parcelles jàll. Ñu supporter leen, ànd ak ñoom, dem làmb ja, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ku que le meilleur gagne.
Dëgg la.
Ñibbi si waat si jàmm.
Loolu mooy yoon.
Làmb loolu la laaj.
Loolu la laaj.
Bu njëkk loolu la woon.
Bilaay.
Mais léegi da ngay gis booy violence, même football bi. Dañuy pare di agressé. El Hadj Diouf. Waaw, dama la woo.
El Hadj Diouf, jege si.
Ma waaw, kaay.
El Hadj Diouf, jege si rek.
Kaay fii, kaay.
Jege si rek, lu mënul ñàkk la.
Yow ma yow xam nga dama lay Taxawal nii.
Lu mënul ñàkk la.
Waaw, kaay. Kaay fii ma wax ak yow, kaay may wax ak yow.
Waaw.
Waaw, ñëwal nii.
Ñëwal nii.
Fii la fa gàtt ban far ma ñëwal nii rek waaw.
Naam ku ñëw am.
Mais El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, nuyu naa la, jaar naa la. Mais bàyyi nga am tawfeex.
Maa ngi sant di gërëm Yàlla.
Mais nam naa la nag.
Maa leen raw.
Mais tey ji maanaam yow kam kenn du la wax waxal léegi làmb ji, yow loo ci wax?
Na woon fa woon. La ma daan def laa daan def. Di jommal gars yi, tey ma jommalati leen. Parce que damaa xam li ma yor. Xam fi ko bés bi toll. Xam li mu capable. Ak li mu mën ci làmb, xam ay qualité am. Moo tax mu neex a waxal, neex a àndal. Kookoy doomu Parcelles Assainies bi, ñaan ko Émile François Gomis, le PM, Modou Lo le président, di ko gunge. Moo war ma ko bool bool yi. Dégg naa ne da ngeen di waaj, ñun dañoo pare. Te da ngeen ciy tax ripp, ñun dañ ciy diw, ñun ci yureeku ci. Te bu ñu déggoon woyu nongolo ba du ñu jël. Lank naa du ma bërëg maa njaago diw ga damay laal. Bilaay walaay, tey diw gi dina leen laal.
Mais tey ji Tapha Tine lu musul def ci carrière am tey def na ko. Tapha Tine ngemb gi mu war a indi arène nationale biir Bawal la ko ngemboo, te waa Bawal dañ ne lamb ji seen bakkan lañ ci teg. Yéen lan ngeen gis bu arbitre ne prip ak Franc tey lan la war a mën a dugg see tey biir stade?
Tey ma tas Bawal.
Ah, bul wax loolu waaye.
Tey ma tas Bawal.
Bul wax loolu.
Ma laaj fan la ko teg.
Fan nga ko teg?
Newoon naa leen Pikine góor du ma fa daan. Ma dugg fa ñu indi Ama Baldé, man leen gintee cere Balde Pikine du ko reere dafay fande.
E.
Ñu indi soq ma dëbb dëbb.
Soq dugub ba.
Ñu indi soq ma dëbb mooñ ko tey ko def ko cere. Ñu indi Tyson 2 moo ne ko man maa yor Tyson. Ñu indi ngeer bu zap. Déggoo ma de.
Ah, ma gëmale dégg.
Ñu indi seen baay Eumeu Sène, ma may ko ko ñu laal ma si cybercriminalité.
Waaw, loolu moom yaa ko wax moom, loolu moom waxuma ko.
Moo tax man la lamb ji maa ko moom. Gars yi dañoo yor écurie, ñun dañoo yor ce qu'on appelle Académie de la lutte sénégalaise ici au Parcelles Assainies.
Dégguma la de.
Déggoo ma de, liñ ne pro xajul ci kër. Ah, naa la ne Franc xajul ci géew. Dañoo ne pro xajul ci géew, naa la wane tey Franc xajul ci géew. Te arène nationale ñoo ko moom. Balaa nga xam ne arène nationale dañoo ko moom. Ah, 18h32. Nga xam ne Ndiago moom lamb ji.
Est-ce que xam nga ne Franc bu daanee Tapha Tine, est-ce que léegi duñu wekk arène nationale indi ko fii nii samp ko bi Parcelles?
Arène nationale moom lañ ko yàgg na. Parce que Modou Lo ba mu nekkee le président, Franc moo nekk le premier ministre. Kon arène nationale ñooy borom. Comprendre nga? Waaw.
Mais lamb ji am na ay député.
Eh, député yi yëpp Parcelle lañ dëkk. Ay ñoom Talfa la, ay ñoom Anaconda, ay ñoom Bekaay.
Non, non, non. D'accord ma loolu waay.
Eh, Parcelle mooy lamb yaa tout. Fu ñu ne cëpp ñëpp ay xàll.
Ah.
Parcelle fu ñu ne cëpp ñëpp ay xàll. Ma leen fis amul loxol genn xel yi gën a boy parce que dañoo def tat ci bëre bi. 15 ci géew bi.
Mais jël ngeen doomu géejawaay bi de.
Déggoo ma de. Eh, du pousse du passe. Kooku Modou Lo la am, ñu ne ko bul daw dalay gaañ, Modou Lo dalay daan, fat fat dalay kil def la ndax moom dalay kaañ. Parce que lu ko waral ak a mën a bëre fu ko neex fële ñu la lay tëlee. King Modou wane na fi lu ne mën a raak am tactique loolu too te du mystique je de jam loxo yi gaaw nga dëggal sa bopp wuyul ardo. Bu la jàppee du bàyyi bëggal yëngal sa kaw bëggal gars yi ndam rek moo ko tax a jóg te drapeau bi eh Modou du ko cuub te couronne bi nekkul luy dem, fi lay des.
Nga ni dégguma la.
Couronne bi du dem, fi lay des. Ba war a mën ko xare baa ngi tàmbalati ak Modou Lo, fu mu ko seqal làbbalati yow Modou Lo.
Mais Franc mu ngi seen roi de.
Déggoo ma de.
Te roi bi pour mu doon ko, foog Modou Lo ñàkk roi.
Déggoo ma de, Modou Lo du mës a ñàkk roi. Xoolal couronne bi, nee naa la du luy dem, fi lay des. Déggoo ma de, couronne bi du luy dem, fi lay des. Moo tax man la xare baa ngi tàmbalati ak Modou Lo, ku mu ko seqal làbbalati yow Modou Lo. Fausse garde rek mu sampaat nga wax mu dampaat. Waxuma ban champion gën a tàng fii ci làmb ji, ki jàpp ëmm kaawo ci digg xarnu bi, sigil paya ci 26 coups booy Pikine bi. Kii nag mooy Pogol, kii nag moo téye làmb ji, kii nag mooy Modou Lo bandi ci bandi kon tiitu Lo da nga bëgg a dégg dëgg koo koy indi Émile François Gomis. Moo tax ma ne ko bool bool tey rek am ngeen problème.
Dégg naa ñu ne Tapha Tine instant dugg na ci biir stade bi de, exclusivité boobu jot naa ko.
Loolu keeruñu.
Franc is very strong two times to Tapha Tine.
Mais Tapha Tine njëkk leen ci biir stade bi, est-ce que loolu du doon problème ci
Ma ne la loolu keeruñu ko. Man la Émile François Gomis is very strong two times to Tapha Tine. Tapha Tine is just talking like a bird. I'm sure what I'm telling you. Take it easy. PA we from PA we say. Parcelles la ñu wax. Mooy diriger, mooy décider, mooy déranger. mooy Oser.
Loo koy wax yow? Loo koy wax?
Lu gars yi bax ci làmb ñu ñeer ko. Lu ñu bax Parcelle ñeer ko, lu bool bool yi bax Parcelle ñeer ko. Bu ñu woowee ci vitesse, ñu woo leen ci long champ. Xamal ne bu ñu neexee daal di xam matt taal daal di boyal ba bii géew tey ñoom dañ ciy doyal. Parce que Parcelle mooy ñëw, Cambérène, Grand Médine. Xanaa déggoo leen ma.
Mais Bawol pare na de.
Ñu pare, ñu ngi Yoof, ñu sampal ici repose en paix, levé pour eux. Ñun dañoo mën bés. Nawoon fa woon ngay dégg ak virij vaj vaj yat ba dal na fam daan dal rek ngay dégg. Ñu dem Parcelle seul del say micro bool bool bi dama koy tër rediffusion lay xaar maa wóor.
Dégg ngeen wa kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, wax na ko. Waaye nag li ma jaaxal nag mooy il faut que tamit suñ mbokk journaliste yi tamit ñëw. Am na ñoo xam ne tamit il faut que tamit ñu awuñu ci. Kaay jugal, ñëwal. Kaay yegsal, yegsal, jugal, jugal. Kaay yegsal.
Neen day pousse pour ñu am gàlle bi.
Waaw.
Baax na.
Baax na.
Waaw, ñëwal nii.
Kaay. Teel teel rek, teel yëpp kay. Da ngay xool li nga xamante ni.
Waaw, xaaral ma jox waa ji rek muy commenter.
Waaw. Waaw, ba léegi rek ñu continuer rek. Baax na nii ah. Am ngeen ko yéen ñëpp. Jël fee. Voilà. Man bii mooy soxla.
Alaaji, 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 Alaaji.
Am jox ko, jox ko.
Ayca mbokk yi, ñi ngi leen di jaajëfalaat bu baax ci ànd bi. Tey ñu nekk ak yéen fii ci diwaanu Parcelles Unité 7 ci combat bu am solo bi nga xamante ni tey mooy dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Émilie François ak le géant du Bawol muy Tapha Tine. Franc fi mu toll tembe mi ngi bëgg nag génn, xam naa boo moytuwul mi ngi wàcc ngir dem stade, ndax gis nañu bunt bi mi ngi ubbeeku ak a tëju. Xam naa mi ngi ci ay dernier réglage. Une heure moo jot ba teg 2 simili. Xam naa du yàgg, du yàgg léegi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy François Émilie dina génn. Mi ngi ci ay wàccaay, ndax xam naa ni balay 14 heures dina jawal fi nga xamante ni mooy arène nationale ci combat bi nga xamante ni tey mooy 15e combat am ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy.